Asalaamaaleykum mbokki Dialaw TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen jox seen wàccuwaay. Ku ne ñu fekk la fa nga ne, Gannaaw loolu, seeni doomu ndey, ak Père Seye ci seen émission Hee lii mbir mi.
ne la jàpp loxo. seeni xarit, Baye Laye Ndoye ñoo fi ñëwoon na
Gannaaw loolu, kooku sama xarit la, taxal waaw, sama doomu ndey la, kookoy sama maam Aminta Basan, ma naan kan tumza ndegere xee pocini mbere xee colgi yaa colgi yaa xeere kaw tubaab jalawe mangal seef kat sa becco xaay xaaye mbaatutum mbaatutum tuf mbaa njuuf. Gannaaw loolu ma joo Père Seye, le franc français, l'homme de Toulouse, mu nuyu mbokku naaram yi nekk en France.
يا بخساني بخساني يا سيدي يا كتراني يا بيفت المسعاني يا السلام عليكم.
Oui, gannaaw loolu ñu ngi ci seen émission mbir mi, ñu fàttali leen suñu temu tey bi. Suñu temu tey bi dañoo ñëwoon ci suñuy rakk, suñuy mag, suñuy xarit yi jël yoonu ndox mi, ñu naan kaan mbëkk ma.
Waaw, oui, le grand lay, loolu war nañ ci waxtaan ah.
Ah, vraiment.
Mais gars yi, lan la ñuy yàqamti seen àdduna?
Ah, gars yi dañoo yàkkamti.
Lan moo ko fi jaax?
Looloo ma jaaxal. Te le grand Seye, il faut que ñun maanaam les Sénégalais, koo xamante ne jàngoo, xamoo A, xamoo B, bëgg a xëy dugg ci mbëkk mi dem ca réewum tubaab ya ne da ngay liggéey.
Le grand lay, man mi jóge si réewu tubaab bi, xam naa li fa am ah. Maa oui, neexul ah, neexul.
Non, neexul.
Pour dire vrai, neexul ah.
Non, pour te dire vrai, le grand Seye, koo xamante ne jàngoo, tubaab nu muy ñëwee di la jël nga koy liggéeyal, yow li ngeen li ñuy làkk déggoo ko.
Ah oui, le grand lay, c'est vrai.
C'est très intéressant.
Ouais.
Te surtout am na ñoo xamante ne am nañu ay biens ici au Sénégal, loo xamante ne buñ ci liggéeyee, ah, le grand Seye, dinañ ci mën a teral seen njaboot.
Mais bon, Le grand lay, gars yi li ñuy dem Europe di ko seeti foofu am na Sénégal ah.
teral ci seen ay mbokk. Ah, bien sûr.
Ba oui, am na Sénégal.
Am na.
Bu ñu demee foofu dañuy laaj tubaab, doomi tubaab bi kese, loolu rek lañ fay nekkee, nekk si tool yi quand même.
Non, non, le grand Seye, non, ne dis pas ça. Loolu am na.
Le grand lay, man mi jóge Europe xam naa loolu.
Oui, vraiment, parce que tu as fait en Europe 46 ans.
Non, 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 non. 57 ans.
57 ans.
Oui.
Ah, ok.
Le grand lay, nit booy wax da ngay wax lu la leer. Boo xamul li ngay wax, tu vas te taire. C'est simple ah. Maa oui, man mën naa def Europe 57 ans, nga ñëw ne 47 ans laa fa def.
On se calme, le grand Seye, man xuloowuma de.
Le grand lay.
Pour te dire vrai, damaa ñëw tey pour ñu yee suñu mbokku sénégalais yi, ñu wax xamal leen ni carrément jaru ko ñuy dugg ci gaal yi di rey suñu bopp.
Tafa Touré, Djiby Seye, yéen war ngeen di yàkkamti seen àdduna.
Surtout le grand Tafa.
Non, non, moi je dis pas le grand Tafa, c'est Djiby Seye. Lan lay yàkkamti si àddunam?
Parce que
moom dafa yaakaar ne moom mu ngi dëkk ndaax rek mën na fay.
Loolu la yaakaar, pour moom ndar-ndar la rek mën na fay. Le grand Tafa, on a besoin de vous et le grand Djiby.
C'est à revoir hein.
Hein?
C'est à revoir. Loolu lu ñuy seetaat la.
Doy na waar, doy na waar. Imagine toi gaal gi.
Mais boo génnee dem, boo génnee génn, boo bàyyee sa réew dem, kan moo yor sa réew?
Personne.
Mais boo génnee, kan moo yor sa réew?
Te pourtant les blancs yi ñoom dañoo liggéeyal seen bopp, am lu ñuy am. Pourquoi Sénégalais yi fekk dëkk bi dafa metti?
Ah oui, le grand lay.
Dafa metti.
Dafa metti trop.
Parce que non, Ndongo Lo, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana, mais c'est une très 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 grand chasseur.
Ah oui.
C'est un très très grand chanteur. Ndax borom doole yi bu ñuy dimbalante ne di doole yi dañuy dugg ci gaal yi dem.
Oui, le grand lay, c'est ça ah, c'est ça. Li ngay gis xal, li ngay gis gars yi ñuy dugg si gaal yi lépp am na lu tax ah.
Mais bien vrai ko di.
C'est que dañu amul dara seen réew. Réew mi ku jàngul bokkoo. Mais c'est pas ça. Ku jàngul rek bokkoo.
Et tu penses que ne ñi jàngul bëgg a dugg ci gaal yi dem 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 Europe, est-ce que newul ne foofu la ñuy gën a sonnee?
Man li ma ci metti lenn la, mooy dañuy dem di yóbbaale seen njaboot. Dañuy dem di yóbbaale seen njaboot.
Seen ay njaboot.
Je te jure, le grand lay.
Oh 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 oh, ça c'est triste.
Aussi ñu jàllee suñu mbokku ñi jaaroon si mbëkk bi def benn explosion. Bon, ñu ngi leen di jàllee ah.
Waaw.
Waaw, loolu dafa metti trop.
Metti na.
Metti na trop ah.
Trop.
Waaw.
Vraiment man am na sama benn Sama benn xarit bu dëkk Mbour, macha Allah, des na fa, mais ma koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Ah oui.
Waaw, lépp daal maanaam bëgg a teral seen ay waajur la.
Moussa Fall. Moussa Fall, ne pars pas. Restez ici, dégg nga. Ok, bu géej gi doxul nga dem bëre ji. C'est ça, ah. Bah oui.
Moussa, am nga doole, mën ngaa bëre.
Oui. Pour dire vrai,
Mais man, pour te dire vrai. Momo Ndione, Momo Karl Faye, Layus Abdallah. Le petit Thiom là.
Cheikhou Thiam.
Cheikhou Thiom.
Bah oui.
Mais ñooñu, pourquoi pas ñun waa ni tax ñu def benn mobilisation, dugal leen ci benn gaalu njow, puus leen ñu dem.
Même bu ñu fa desee sax doy Bah oui, c'est ça.
Buñ fa desee baax na.
Loolu lu ñu war a def la, ah. Lu ñu war a def la.
Non, les quatre gosses là, ils ne me sont pas play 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 quoi.
Il te plaît quoi.
Waaw. Maanaam neexuñu ma, plaît pas.
Te plaît pas, quoi. Je vois.
Mais c'est à revoir.
Oui, c'est à revoir. Mais bon, dama am benn.
Oh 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 oh, ne pleure pas, ne pleure pas, ne pleure pas.
Mu jàlleel ma dëj.
Waa gannaaw loolu, ndeysaan, dafa am benn naxar boo xamante ne ndeysaan dafa dal ci le grand Père Sey, ma koy jaale, di ko jaale tamit le grand Djibi Sey et le grand Tafa Touré. Sama Père Sey, maanaam xaram bu ndaw bi moo décédé.
Ah oui.
Moom jigéen la wala góor?
Ma góor la woon, le grand lay commencé woon na dëgër, mënoon na tëbu sax.
Non, sa xar moomu li mu naan ci meew, parce que mën na saaku.
Le grand lay, ne fais pas pleurer, s'il te plaît.
Waaw, bu ko defee ñu ngi koy jéggal boroomam. Yaakaar naa rob bi 15 heures la, j'espère que.
Oui, 15 heures la, dañuy xaar ay mbokkam ñu jàll.
Waa, ay mbokkam yi nekk dara la ñuy xaar ñu ñëw, bu ko defee ñu rob ko. Ñuy wax Tafa, dese bi dal suñu kaw, ñu ngi ko koy jaale moom tamit, ndax Tafa sonoon na ci xar bi. Le petit Laay.
Et Oumy Gueye.
Et Oumy Gueye. Oh.
Ah oui, le grand lay, bref, hein, c'est fini. Ne fais pas pleurer, c'est fini.
Oh, vraiment, kon bu ko defee gars yi si suñu ay réseaux sociaux yi.
Mais bon, loolu taxuma fi ñëw, ah. Le grand lay, man am naa naxar, mais loolu taxul may ñëw fii. Mais bon, waa mbëkk mi nañ arrêté li ñuy def.
Ah, bien sûr.
Trop c'est trop, ah.
C'est trop.
Bah oui, trop c'est trop.
C'est trop.
Ok.
Pourquoi pas Sénégal ñu jël seen matuwaay, suñu ay doom jeex nañu.
Bah oui, dañu war a jël seen matuwaay, ah.
Regardez à Pikine, plus de huit garçons yoo xamante ne dañoo bàyyi njaboot si benn koñ. Koñ boobu góor des na fa.
Personne. Personne n'y est.
Gars yi, ñu xoolaat waaye bu ñu fooyee suñu live, ñun bu ñu gëmee suñu bopp. Non, vraiment, ah, man de dew ma te diglewuma ku dem, dew ma, diglewuma ku dem. Le petit Ibrahima Seck moom mënoon na dem.
Mais bon, kooku dañ ko war a yóbbu tamit. Da nga fàtte sànq ñi ñu wax, ñi ñu lim limoo ko si, ah, da nga ko war a yóbbu quand même.
Non, il y a des personnes
Mais moom si gaalu jow lañ ko war a dugal, mu bàyyi ko mu dem.
Ah, bien sûr.
Ah oui. Même bu desee si biir géej sax, bon, ce n'est rien, ah. Maa ngi amul amaluma njariñ, amaluñu njariñ quand même. Ah oui.
Waaw, bu ko defee ñu koy jàllale tamit la, kooku Lamine la, ñu ngi koy ziar bu baax, et la madame. Comment elle s'appelle?
Madame Guèye, Seynabou Dia.
Seynabou, la madame Guèye. Vraiment démb moom.
Et aussi joyeux anniversaire à Fatissa Rassoul, hein.
Eh, Fatou Sarr.
Ça s'était bien passé, hein.
Ouais, Bon, ça s'était très bien passé.
Bah oui. Ah oui.
Waa gars yi, seen émission la woon mbir mi ngeen amoon ci seen xarit Père Seye le franc français.
Ah oui.
Ak Baye Laye Ndoye.
Bah oui, c'est
Kon bu ko defee ñu jox mbokk auditeurs yi, mbokk.
Bah, goûter partagé, hein. Ah oui, c'est goûter partagé.
Goûter.
Ah oui, c'est ça.
Ok, ciao ciao.